Waaw, ñoo lay fay, ñoo lay fay, maa ngi ziar ñëpp.
Dafa mel da ngaa namoon arène nationale.
Waaw, trop trop. Tey dañoo ñëw seetaan si ku su mel ni suñu doom nday Sokh, ku su mel ni suñu mag Pathé Baldé. Dañoo ñëw tey seetaan si leen, di leen ñaanal Yàlla na suñu borom defal ndam rek.
Mais Pathé mere na la de, nee na booy dañ ko contact loo ba mu tooy.
Dégguma.
Pathé mere na Jacob, nee na Jacob da ko contact loo ba mu tooy.
Waaw, dëgg la, dëgg la, fan yii tooy métti la tooy, mais Yàlla ko Yàlla fayee rek ndam. Pathé moom xam ne moom champion, dañ koy ñaanal Yàlla ko suñu borom defal jàmm, mooy loolu.
Sa kër ga fa laa doon def direct, mu ne galaaj daa sedd, nañ ko tàngal wala moom bàyyi laam parce que daa sedd.
Waaw, loolu la ma waxoon, daf na ma woon tey du sangu ko benn galaaj, loolu la waxoon de. Xam nga Pathé moom phénomène la, Pathé moom kenn mënu kaa natt.
Nee na lii la ñoom Ama daj, seddaay bi ci sangu ay galaaj.
Wooy, dëgg la, dëgg la, loolu la ñuy daj. Barki Yàlla, man keroog maa ngi toog naan sama combat bu nekkoon période bi fan laa koy waxee, xam na, mais sant Yàlla rek.
Ba ngay jaaru, ba ngay jaaru, ba ngay jaaru rek.
Waaw, da ngay jaaru ba sonn moom.
Moom kay ba ngay jaaru rek. Mais tey Pathé Baldé kenn dootu ko jàngal bëree. Yow xam nga ko ci ndox du bëree. Ñu bari sax ñu naan Pathé Baldé sax moo dàq bëre Ama Baldé, moo ko mun fuuf ci bëree. Peut-être doole ji la dee xalaat ndax lim liggéey doy na la daal taxat ba mu jàkkaarloog adversaire.
Non, Pathé nekk na mbër boo xam ni ah ku mu tolloo doole wala ku mu tolloo aar mënu la daan ay minutes, comprendre moom bëre jaaxalu ko, comprendre dafa am loo xam moo nekk si moom. Xam ne mun bëre rek doole la. Dañ koy ñaanal Yàlla ko suñu borom defal ndam rek. Waaw, kooku mooy dugg si lamb, maa ngi woo rek ñëpp may ko chance, xam na xëy na Yàlla mun na ibbi pour portam fii, xam na dañ koy ñaanal mu jàpp rek, Yàlla bu Yàlla baax na.
Li ma jaaxal même jaaykatu ndox yi, jaay ko ticket yi, ñëpp Pathé lan faral.
Waaw, déggoo ma ne ñun si essence Pathé la ñuy daw nii, man mii si essence Pathé laay daw, waaw.
Parce que bi muy Pathé génne dama ko direct, mais mbooloo bi Pathé génne dama ne Ama xewi na, Pek Sookam xewi na, Pakola xewi na, Pathé xew.
Non, Pathé kañ Pathé la, Pathé kañ Pathé daa war a reer reer bi.
Booy ci laaj mu ne ma affaire yi mooy loolu.
Waaw, mooy loolu, affaire yooyu.
Mais daal lim indi daal dala saxal.
Waaw, dal na suñu xel, dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di ñaanal tamit Sokh, Yàlla na ko Yàlla suturaal, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Xam nga, waaw, kon ku su mel ni Modou Baye Fall ñoo ngi koy ñaanal, ku su mel ni sama xarit Papa Ndiaye da ko tuddee drapeau le 28 janvier, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, di ñaanal Sokh, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Lundi le 1er janvier, Boy Niang Modou Lo. Nga jege Boy Niang loolu muy saxarit sa doomu ndey. Lan ngay wax waa Pikine ak lan ngay wax ñi nga xam ñoo faral Boy Niang pour ñu jàppale ndax combat capital la?
Waaw, Boy Niang dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla suturaal, Yàlla na ko suñu borom suturaal, Yàlla na ko suñu borom lafal cat. Xam na lu mu liggéey gis nañ ko, suñu xel dal nañu ñëpp. Yàlla moo si def, dañ koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom suturaal, Yàlla na ko suñu borom suturaal, Yàlla na ko suñu borom gàccal, bañ a gàccal jour boobu, Yàlla suñu borom may ko ndam. Loolu lañ koy ñaanal, loolu lañ ko yéene, Yàlla ko suñu borom may ndam.
Ndax bëri Modou Lo yomb na?
Waaw, yomb na, yomb na si ku xam Modou Lo, te yaakaar naa Boy Niang xam na Modou Lo. Dañ koy ñaanal Yàlla ko Yàlla suturaal. Tey mënuñoo wax, mënuñoo def dara, dañ koy ñaanal suturaal parce que bëgguñu cat jiitu ñu. Yàlla ko Yàlla suturaal, Yàlla may ko ndam, Yàlla lu mu liggéey Yàlla ko suñu borom fay.
Modou Lo dugg Pikine, duggaat Pikine, tey daanaka bii mooy combat capital bi nis ci boo xam ne xaw ma luy am, waaye Boy Niang tey dafay boot, dafay boot, dafay boot yooyu lépp di bëri waale ko tey ndax diis ci moom.
Waaw, Boy Niang dama koy conseillé ne ko loolu du dara, moom sport la, loolu bu ma def si boppam, moom na demee esprit gagnant rek. Tey yooyu yëpp bu mu ko def si boppam, na dem esprit gagnant, Yàlla ko suñu borom suturaal may ko ndam. Bu demee loolu rek combat mun na diis si moom, na dem esprit sportif, esprit gagnant, Yàlla suñu borom suturaal ko, Yàlla suñu borom may ko ndam.
Lan ngay wax waa Pikine?
Waaw, kon waa Pikine dofuñu. Affaire bi nekkul Boy Niang, affaire bi nekkul kenn, drapeau Pikine la Boy Niang di kii. Comprendre na waa Pikine ñëpp jëm ñu soutenir ko, kon ni ñu ko defee nii bu dimanche bu lëndee ñun ñëpp defee ko nii, ñëw soutenir ko, gunge ko, Yàlla suñu borom may ko ndam, ñu sabru ko, feete ko.
Combat am régularisé nañ ko au niveau du CNG. Ban wàccaay la Ama Baldé war a am? Parce que ñëpp xam nañ ne ñemewul bor te dafa yoreel bor waa Pikine. Régularisé nañ ko.
Waaw, xam nga tey kon bu ma la waxee ay sama combat Gris Bordeaux, wax dëgg Yàlla yaakaar naa indiwul fi, parce que dafa am leneen ak leneen loo xam ne moo fi nekk. Xam na ku nekk ku pareegul, xam na mënu wax si combat, dañuy ñaan Yàlla combat yi lañ doon xaar pour dem nekk suñu bopp. Bu ñëwee nekk suñu bopp ba pare ñëw wax waxu combat bi, dañuy ñaanal Sokh, Boy Niang, Pathé, Yàlla suñu borom defal ko ndam.
Ama dafa mel ne gaynde mer la fanaanoo, dafa amel am dafa mer.
Non, du question mer, lépp sant Yàlla rek. Xam na kon lu ma lay wax rek, ñun ay jaam lañ, dara waru ñu tege suñ bopp, Muy mer si ñun parce que ñun lu si kanam xam nañ ko, ragaluñ ko.
Boo déggee mer mooy Ama gagneur la. Ama gagneur la, xamul défaite. Dafa gagneur, dafa xam gagné, gagné la xam parce que direct Pikine bi noonu la ci moom. Moo tax combat bi tey mu ci moom ci di ci Boy Niang.
Xam nga lan moo tax ma ne la Franc moo mer? Lu sama kanam dama ko xam. Lu sama kanam dama ko xam ba pare mu wóor ma trop. Dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na suñu borom lafal cat lu si kanam rawuti bët. Yàlla bëri na sutura.
Gis nga Boy Niang, ndax li nga gis ci moom physiquement doy na la pour mu jàkkaarloo Modou Lo?
Barke Serigne Abdou Karim Mbacké dal na ma. Waaw, barke Alxuraan Karim dal na sama xel. Gaañ Yàlla na ko Yàlla lafal cat rek. Waaye kon lu ma lay wax rek, lu nekk suñu xol yi, Yàlla na ko suñu borom def rek bu bis ba. Yàlla na ko suñu borom may ndam. Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura. Jeex na.
Mais fan yii daa mel ne Pathé dafa nangu bës bi de.
Pa ma xewi na pa Jacob.
Daa nangu coow.
Non, si essence Paate la ñuy daw, ñun ñëpp si essence Paate la ñuy daw.
Jacob xewi na, Ama xewi na, ñëpp xewi na, Pakola xewi na. Kii
Paate yëngal.
Mais Ama Baldé kii du Pathé, loolu amatul.
Non, beneen affaire la mooy
Xam nga sa génn dama ko def en direct Dakar Buzz, mais génn Pathé dama ko def en direct, mais bokkul sax. Non, sérieusement, Pathé daal bokkul ak yow.
Déggoo ma ne dafa am ñoo xam ne ñu may supporté. Paate Balde moo tax ñu may supporté. Ñii sam papa, ñii Zil Balde, ñii Papa Balde, comprendre Paate képp kuy amateur, képp kuy yàpp seetaan lamb rek da ngay fonk Paate, bëgg ko. Yàlla bu ko fayee xolam mun na am lu nekk si àdduna. Yàlla ko Yàlla suturaal, Yàlla suñu borom lafal ko car rek. Nee naa la ñun si stade Paate la ñuy daw nii.
Mais li ma jaaxal, Pathé ba ngay jaaru rek.
Waaw, mais mooy loolu, kontaan naa bu baax a baax, kontaan naa, kontaan naa.
Mbokki internet yi impro, ñu ngi fii ci arène nationale ci diggante Sokh ak Jackson. Mais tey surprise dafa am ci làmb ji. Baboy tey moo indi Sokh. Dafa xamul nag lan la liggéey Sokh ba xelam dal ba tax mu indi ko, ndax Baboy c'est un gagneur, Sokh c'est un gagneur. Moo tax tey ma bàyyi lépp wuy si Baboy taal si Modou Habib Mbacké bi. Ba nuyu naa la.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xam nga àdduna nit da ngay toll fa xam ne gis benn champion bu nekk si ay tolof tolof, ñu jàppale ko. Sokh sama rakk la, maa ko yar ba mu nekkee xale bu ndaw nekk si dini. Xëy na nag aw moon jot, maa ngi woon si yeneen, mais ba ma xoolee ndeysaan combat mu wéet lool, ma ne ko nag dinaa la jàppale. Jàppale nag moom moo njëkk a jàppale boppam, ndaxte lu ma wan bu ma ko wanul woon kon man du ma ko jàppale. Mooy entraînement yu wóor, bëgg combat bi, fonk combat bi. Tey ba ma demee këram, sama rongoñ dafa tuuru, parce que dama ne ko heure waroon na fekk tey nga romb fii, mais nag Yàlla lu mu dogal rek noonu moo gën. Xëy na lii moo gën si moom, mais daal wax dëgg Yàlla am nañ ci moom yaakaar bu baax, ndax lamb lamb la rek, mais am nañ xel mu dal daal.
Waaye ki muy dajel Jackson, ki muy dajel Jackson di xale boo xam ne tam mi ngi ci dynamique di victoire yu doy waar. Tey Sokh ne nga ko waxee sànq ne ci ay tolof tolof ba dama ne sax ay tolof tolof la, ndog-ndog la rek, ndax ndog-ndog moom doomu aadama ay ànd. Tey Sokh jël xale boo xam ne tey ku ne gis na mën a xeexam ak mën a bëreem.
Waaw, lamb moom bul xool lu nit ki am, xoolal yow li nga am te mën ko. Travailler ci waa ji lan mooy faiblesse am. Jackson ñëpp xam nañ ko, booy bu yaru la, bu baax la, champion la, mën na xeex, mën na bëre, mais Sokh nag bu normalee ndaanaan la, bu dëgg jeexee rek caaxaan jeex, même bu daanoo it ndaanaan la.
Yow mi ànd ak moom ñëw, li la Sokh wan ci physique dal sa xel?
Man li ma gis doy na sama xel, te Yàlla bëri na sutura.
Parce que yow gagneur nga, doo ànd ak ko dul gagné.
Waaw, loolu am na, mais ñan ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla suturaal ci bésu tey.
Dimanche ci waxtu bi dana tombeek Modou Lo. Booy Modou Lo ba nangu cee wax de lu xew. Du ñu wax, man dama ni Modou Lo rek bu fel ma lu xew, dama ni Modou Lo rek bu fel ma lu xew. Modou moom de xaaroo xaar loolu doon xaar ma wax ko.
Neen du ci wax.